Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ci focus ba léegi rek ci ñaar ñii, gis ngeen waa ji mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii. Embryo la, boo ko xoolee, boo ko boolee, benn doomu aadama bi lay nekk, ndax jikko yi sax ñoo yem. Ñaar ñi yëpp dañu nekk impôt et domaine. Dafa am lu bari loo xam ne dañ koy fàttee wax nag. Kenn musu cee sàcc ñoom ñaar, kenn musu see luubal dërëm. Maanaam Bassirou Diomaye Faye, kenn musu koo gis mu luubal benn dërëm. Li Ousmane Sonko di incarné lay incarné. Yàlla dafa def Sonko moo doon campagne nag, waaye moom it impôt et domaine la doon liggéeyee. Matul nag atu Sonko yi, ndax Sonko 44 at la fa def. Bassirou Diomaye Faye amaana 7 at wala 18. Voilà, donc syndicat bi nga xam ne aussi Sonko moo ko jiite woon, léegi Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite. Donc Bassirou Diomaye Faye aussi, dama bëgg a leeral Sénégalais yi ne li mu def impôt et domaine yëpp mooy Sénégalais yooyu nga xam ne musul luubal dërëm. Amul benn pikini, benn fistin boo xam ne mas na koo luubal ci Sénégal. Léegi nag, balaa may dem ci loolu, docteur Abdourahmane Diouf la laa dégg tey muy woote combat, muy woote population bu mobilisé wu. Docteur Abdourahmane Diouf, comme ni ko Khalifa Sall wootee woon keroog bañ koy jàpp di ko yóbbu moom it fële ci Rëbës, ba mu wootee woon gatsa gatsa, nee na d'accordatul léegi, gatsa gatsa lay woote. Léegi docteur Abdourahmane Diouf moom mooy woote pour peuple sénégalais bi, nee na yéen ñëpp nañu mobiliser wu. Docteur Abdourahmane Diouf mooy woote de, nee na na ñëpp mobiliser wu. Déglu leen ma encore une fois, docteur Abdourahmane Diouf nee na que tous les Sénégalais se mobilisent pour un combat. Léegi moom dafa ne woon républicain la, waaye je pense que ñëpp a ngi comprendre ndànk-ndànk ne républicain amul Sénégal. Donc bu ma doon yow, docteur, vraiment il faut que nga mobiliser troupes yi, sa troupe yi, ngeen ànd ak Bassirou Diomaye Jogo Faye, ndax kooku moom bu jëlee réew mi, incha Allah, képp kuy borom xam-xam ak sa xam-xam fu mu màccal, amaana di nga am liggéey, incha Allahu rabbi. Te beneen élection bu ñëwee, muy local ak muy législative ak muy élection bu mu mën a doon, comme ces gens-là, ce n'est pas des dictateurs, c'est des personnes, ay nit yu dëggu la ñuy ragal Yàlla, amaana ñëpp dinañu bokk ci ay élection te élection yi dina jaar yoon. Donc docteur Abdourahmane Diouf, dama bëgg ñu déglu li mu wax ak li Ousmane Sonko waxoon laataa tey di jot. Bismillah.
Ndam du combat ba tey fi ñuy wax ak yéen ni 21 janvier, nous considérons que nous sommes des candidats. Loolu nag moom la ñuy wax askan bi, ñu xool nan lañ koy mën a lijjantee ba nit ñu bokkaat ci jeu bi. Mais lii nga xam ne noonu lañ ko bëgg a defee, nous n'accepterons pas et nous appelons la population sénégalaise à se mobiliser.
Bienvenue au club. Xam nga, Sénégal li fi métti mooy ñun li ñuy xeex, Sénégal yu bëri dañuy toog di seetaan. Tant que dalul seen kaw, du ñu xam ñun li ñuy xeex lu mu doon. Def ma leçon de morale à personne, waaye li may ñaan Sénégalais yi mooy ñun ñëpp nañuy góorgóorlu di jàng xeex lu suñu yoon newul. Su ma nee lu suñu yoon newul nag, mooy loo xam ne du suñu intérêt personnel immédiat, parce que lu bëree bëri bëri ci Sénégalais yi, balaa ñuy mën a yëngu rek, mooy la ñuy def ci loraange dal na seen kaw. Mais tant que dalul seen kaw, les mêmes ñooy nekk di yuuxu, di xeex, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko, ñoom. Mais dafa mel ni li ci bëri du yëngal Sénégalais.
Quand ils sont venus chercher les communistes, je n'ai rien dit parce que je n'étais pas communiste. Quand ils ont enfermé les sociodémocrates, je n'ai rien dit parce que je n'étais pas social-démocrate. Quand ils sont venus chercher les syndicalistes, je n'ai rien dit parce que je n'étais pas syndicaliste. Quand ils sont venus arrêter les juifs, je n'ai rien dit parce que je n'étais pas juif. Mais quand ils sont venus me chercher, il ne restait plus personne pour protester. Ce poème est un bel exemple d'engagement et résume la philosophie et l'action de Nicolas.
Loolu mooy problème mu Sénégal. Gis nga, question yi ñuy xeex du question politique, am warul am clivage politique. Société civile, ñëpp a ci war a jàpp.
Donc c'est pas un combat seulement des candidats spoliés, c'est le combat de l'opposition sénégalaise pour que ki nga xam ne dañu ko taillé sur mesure pour mu nekk suñu président, du ñu accepter.
Voilà. Merci, docteur.
Better late than never. Lii la Américain di ne, better late than never. Merci, on te remercie. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, docteur, parce que lii ngay wax ni, docteur, lii la ñu doon wax depuis 1900 ajak jak jusqu'à nos jours. Man Ousmane Tounkara, li may xeex mooy injustice, parce que dama gëm ne injustice bu dalee ci kaw nit, nga toog seetaan, bu ñu jeexalee ñëpp ci sa kaw la ñuy jëm, te bu boobaa doo am koy xeexal, koy ku lay xeexle. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Ñun ñëpp bu ñu toogee seetaan Macky Sall mu faagaagal diw, mu pare faagaagal diw, mu pare faagaagal diw, ñun ñëpp ñu noppi, ñu naan diw mooy borom fitna. Mais bu leen faagaagalee ñoom ñëpp ba pare, sa kaw lay dal, te bu boobaa yow doo am koy xeexandool, parce que jeex ngeen. Lii laa bëgg Sénégalais yi xam ko. Gis nga, tey dañu toll ci moment bu crucial ci histoire u Sénégal, moment bu crucial. Est-ce que xam ngeen lan moo tax Macky Sall jàppoon waa ji Bassirou Diomaye Faye? Xam ngeen lan moo tax mu jàpp ko? Parce que xamoon na ne dina faagaagal président Ousmane Sonko, te bu faagaagalee président Ousmane Sonko, bëggul ku ko remplacer, maanaam bëggul woon Bassirou Diomaye Faye nekk ci biti, parce que xam na ne Pastef esprit la, te bu boobaa Diomaye day continuer li nga xam ne moom la Sonko tàmbali woon. C'est ça la vérité. Dama ne encore une fois, dama ne encore une fois, déglu leen ma de, ngeen déglu ma bu baax. Dama ne Macky Sall, Macky Sall, Macky Amadou Sall, bi muy jàpp ki tudd Bassirou Diomaye Faye, muy waa ji ci kaw booba, clochardisation, la continuation de la clochardisation de la justice lañ ko jàppee woon. Léegi justice Sénégal, yéen tey boo leen ko bëggee sommariser, lan ngeen koy wooye? C'est vraiment devenu même clochard. C'est pas clochardisé seulement, c'est maintenant ils sont devenus des clochards total. Justice su Sénégal léegi, billaay, sili bu fëgg jaayee ko gën a yomb. Léegi buñ la waree atte, jëndal sili bu fëgg jaay rek te sol te def taatu neen romb marché Sandaga, parce que justice su Sénégal ak taatu neen dox marché Sandaga yem képp. Sili bu fëgg jaay moo gën a cher justice su Sénégal. Sénégal rek moo am justice boo xam ne ay doomeeraam yu mel ni Badio Camara fa ne. Te encore une fois dama koy fàttali rek, doomu aadama yi bàyyi ko xel, ndax dige bor la. Badio Camara, yàgg-yàgg dinañ la sulli ndey ci sa bàmmeel taal la. Man boo ma njëkkee dee sax, xale yi dinañ ko, bu ma la njëkkee dee sax, xale yi dinañ ko def après. Man bu ma dee, boo ma njëkkee dee moom, masiba naaru laay dal na la. Sa bàmmeel, fuñ la mën a suul ci àdduna bi, ñun dinañ ko ràññee ci bàmmeel yi. Danañ la dem sulli sa ndey ci bàmmeel ba, taal sa ndey foofu ci kaw bàmmeel ba. Bassirou Diomaye Faye lii la doon wax. Maa ngi leen di fàttali encore, xam ngeen lan moo taxoon Macky Sall jàpp waa ji? Parce que Macky Sall bi muy jàpp kii, jéem na jàpp kii en maintes reprises, waaye mu jàpp kii, toppee ko clochardisation de la justice, ñu ubbil ko ay enquête. 6 mois yi bi mu matee, ñu xam ne forcé dañ ko war a bàyyi mu génn kaso. Booba Ousmane Sonko mi ngi ci biir kaso bi ba léegi. Xam nga lu ñu def? Ñu indi ay charge banale yu bees, sànni ko ci kawam pour mën a jeexal, parce que instruction bi, après 6 mois dañ koy bàyyi mu génn. Buñ ko defoon flagrant délit, buñ ko attee day génn. Léegi comme instruction bi jeex na, ñu créer ay mbir yu bees pour denc fa waa ji Faye, waa ji Diomaye Faye mi ngi nii. Kii Ousmane Sonko, ba mu wootee nemmeeku tuur, lu ñu def? Ñu indi mbiru Adji Sarr. Dafa am loo xam ne nag am na solo ngeen xam ko. Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang, et j'espère bien qu'il va continuer à porter plainte comme il le fait toujours, parce que aussi on ne peut pas commencer à porter plainte après all of a sudden, comme ni Américains yi di waxee, on arrête à porter plainte, parce que lui, c'est le chef de tous les mensonges du monde. Mame Mbaye Niang Damay ñëw tuuti foofu ngeen comprendre. Mame Mbaye Niang, ñun ñëpp am na lu ñu déglu woon fii ci Mame Mbaye Niang. Ñun ñëpp nag am na lu ñu déggoon ci Mame Mbaye Niang. Ñun ñëpp am na lu ñu déglu woon ci Mame Mbaye Niang. Am na lu ñu déglu woon de ci Mame Mbaye Niang. Ndegem xam ngeen ko wala fàtte ngeen ko ci diggante bi. Am na lu Sénégalais yëpp déglu woon ci mbiru Mame Mbaye Niang. Tey am na vidéo buy circuler de, boo xam ne kenn ci ñoom, vidéo ba sax defe naa bu ma juumul wàccee nañ ko ci diggante bi, mi ngi nii ci Instagram bi laa ko fekkoon, waaye Sénégalais yi xarañ ngeen, xam naa ñu bari ci yéen indiwaat ngeen ko. De toute façon vidéo bi fii la newoon, waaye ñu bari dindi nañ ko. Ñoom dindi nañ ko gaaw parce que la plupart des temps bu ñu defee jéye yu mel nii dañuy daw dem indi, dem jëli vidéo bi wàccee ko. Vidéo bi intéressé wu ma woon, donc jëluma ko. Mais kenn ci ñoom moo doon accusé ne Mame Mbaye Niang toxal na ay mbiram yépp Canada, mi ngi waaj a daw dem Canada. Kenn ci ñoom moo ko waxoon. Kenn ci ñoom a ko waxoon de, mu ne Mame Mbaye Niang toxal na ay mbiram yépp Canada, mi ngi toxal xaalisam, mi ngi daw parce que dafa bëgg a toxu Canada. Dinaa am loo xam ne dinaa ko dévoiler, loo xam ne defe naa musaguma koo dévoiler. Soxnay Mame Mbaye Niang bi mu tasal, soxnaam bi mu tasal ñëw na fii Amérique ba fi ma dëkk di jéem a jënd ab kër. Léegi nag am na leneen lu ci topp loo xam ne pour le moment, comme maa ngi ci ay information yu sensible, maa ngi bëgg a jot li des ci information yi, il faut ma xaar loolu ba jot li des ci information yi balaa élection, balaa campagne di tàmbali. Mais soxnay Mame Mbaye Niang ba nga xam ne moom ak ñoom ba ñu bàyyantee, soxnaam si mu bàyyanteel ñëw na fii nga xam ne ñun fa la ñu ne di fi jéem a jënd ab kër. Pour loolu sénégalais yëpp xam ko.
Bassirou Diomaye Faye.
Pour sénégalais yi xam ko, moom ñëw na ñun fi ñu dëkk di fi jéem a jënd ab kër. Voilà, mi ngi ni Sénégal direct, ñu ne Omar Sow tacle sévèrement Mame Mbaye Niang et fait des révélations, mi ngi waaj a daw dem Canada. Ñu ngi lekkante ci seen biir. Waaw, parce que Mame Mbaye Niang moo leen gën a xam ne Sénégal tey képp ku xam xam na ne Bassirou Diomaye Faye sera le prochain président du Sénégal. Gars yi, dama leen di ñaan ngeen partager vidéo bi, te boo leen partager vidéo bi aussi ngeen déglu ma attentivement, attentivement. Ñoom xam nañu ne Bassirou Diomaye Faye, incha Allahu rabbi, bu ci Yàlla àndee, moom mooy doon prochain président du Sénégal. Dégg naa ci sax ay mais ay nègre, ay nit yu misérable yu ànd ak nguuru Macky Sall gi, yu ne ñoom Bassirou Diomaye Faye même bu nekkee candidat sax dañuy xaru. Waxatuma la ak président, candidat rek. Donc candidat la, xarooguñu ba léegi. Y a un problème qui se pose, jarul ngeen di xaru parce que yéen seen mbir mi mooy ñëw gën a gaaw xaru. Jarul xaru, jarul xaru. Vous ferez face, yéen ñëpp, vous ferez face à la loi. Macky Sall waxoon na leen ko, newoon na leen boo leen dof dofloo ba gars yi nekk fii candidat nangam, ils vont gagner les élections, te buñ ko gagner yéen ñëpp ci prison ba ngeen jëm. Yéen xam ngeen loolu. C'est pas que am nañu seen jot, déedéet, waaye yéen la ngeen def ca tooxi dooni ci Sénégal, plainte yi leen di xaar ci Sénégal. Mame Mbaye Niang moom Canada sax day féex ci moom, parce que je sais que Canada y a beaucoup de patriotes et je sais que ces patriotes, incha Allahu rabbi, ils feront tout ce qu'ils pourront. Amérique moom ñoom xam nañ ne man dama fi nekk, dañ ko puub. Amérique moom maanaam dañ ko barricade, kenn du fi jaar, xam nañ fi fii muus du fi naanee ñeex.
Waaye Canada, il va essayer. Waaye Canada, patriote yaa nga fa, ñu ngi koy xaar. Gars yi, dama bëgg ngeen xam ne ñoom ñu ngi ci désinformation, parce que am na sax vidéo boo xam ne génnee nañ ko, pas vidéo sax, ay bind. Ñoom commencé nañ ne ñu ne Diomaye bu nekkee président sax, waaw, Mamadou Mame Diop, président Assemblée nationale, moom mooy ñëw nekk président après Diomaye, yoon daf koy topp. Ñoo mën a kàcc, dañuy fen, billaay dañuy fen, dañoo jaxle. Ñoom li ñu def foofu, il avoue que Diomaye sera le prochain président du Sénégal. Loolu la ñu avoué. Il avoue que le prochain président du Sénégal, il est nommé Bassirou Diomaye Faye. Loolu moo leen tiital. Li leen tiital, dañu xam ne le prochain président du Sénégal est dénommé Bassirou Diomaye Faye. Damay ñaan responsable cellule Pastef partout dans le Sénégal, ndax ñu jub ngeen, gëm Yàlla. May ñaan responsable Pastef à travers le Sénégal, faciliter les moyens de transport pour les jeunes, pour ñu dem jëli seeni ay carte d'identité. Jeunes yu bari ñoo may joytu, ñu bari, du ñëpp, ndax Pastef parti bu digne la. Ñaankat amul Pastef. Pastef ñi fa nekk, waa may ma ma naan, waa may ma ma lekk, waa lekkuma, waa yooyu maa ngi dee, waay jàppale ma, waa Tunkara may ma xaalis, waa Tunkara. Xam nañ leen, on vous connaît. Pastef, tous ceux qui sont là, c'est des personnes dignes. Duñu ñaan bu ñuy bëgg a dee it danañu dee ak xiif. Duñu yelwaan bu ñuy bëgg a dee it danañu dee ak xiif. Ci ngor lañuy dee. Danañu sonn bay bërëngu ba xiif di leen rey, duñu yuuxu jamais. Un vrai lion ne pleure pas de la famine. Il va à la chasse, il attrape son prey, il mange bien et il va encore se coucher et attendre un autre jour. Donc responsable yi, nee naa leen doorkat yi dinañ leen woo, waaye ay ma paas, ay jàppale ma, waaye jàppale. Arrêtez avec ça. Les vraies personnes du PASTEF ne demandent rien. Yéen da ngeen defee ne ñun ngeen di nax, waaye yéen ñu bari ñi defee ne dañuy nax Tunkara. Léegi dégg ngeen fi ma génnee tey, kon xam ngeen ne seen bopp ngeen di nax. Ndax man ñu bari ñoo may woo: "Hé grand, man Pastef laa bëgg, dama feebaroon. Waa grand, man Pastef laa bëgg. Hé grand, may ma 50 000. Waa grand, man Pastef laa bëgg. Grand, may ma 200 000. Hé grand, Pastef laa bëgg." Ku am Pastef du ñaan, ci ngor lay dee, day sonn de, dina bërëngu, biir bi metti, mais Yàlla moo koy ñëw en secours, parce que moom même bu waxul, ñi mu dëkkal, dëkkandoom yi dinañu xam ne fii metti na, te dëkkandoom yi dina am taxawaay buñ ko taxawoo. Donc ku yaakaar ne nax nga ma, sa bopp nga nax. Xam naa sam papa dafa daan ne, mu ne kala jàppee dof, kalay nax, kalay nax, kala defee ne ma ngi lay nax, yow jëlal rek teg ci loxoom, Yàlla dana la bindal tiyaabo yow, parce que yow moom, incha Allahu rabbi, sa yéene mooy dimbali doomu aadama bi. Mais ka lay jéem a nax moom, moom dof la, moom defe na ne yow la nax, mais par contre daf la defal faveur. Donc yéen ñiy tappale yépp, arrêté leen waaye, s'il vous plaît. Boo leen may woo ne ma: "Tunkara, may ma 5000, damay jëndi dibi," wala "Tunkara, may ma 5000, damay jëndi boisson, waaye sama yaay dafa feebar, ñaari tànk yi dagg nañ ko, waa ordonnance bi 80 la, waa sama ween yi dañ koy dagg, waa sama baatu maam bi dañ koy dagg suba." Arrêtez avec ça te ñu focus ci élection yi. Responsable de Pastef, maa ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñii nga xam ne ñoom ñooy jeune Pastef yi soxla transport pour dem jëli seeni ay carte d'identité. Waxuma leen dóorkat yi, dóorkat yi dinañ leen woo, waaw jàppaleen, ngeen ne leen arrête là-bas. Mais jeunes yi soxla ndimbal, il faut les aider. Mobiliser leen ay car, ci biir car yooyu ngeen dugal fa gor ñi, ngeen yóbbu leen ñu jëli seeni ay carte d'identité. Bari na jeunes yoo xam ne bëgg nañu jëli seeni ay carte d'identité. Ñun bëgguñoo dóoree Macky Sall 1-0, we don't want that. Bëgguñu loolu. Ñun Macky Sall 20-0 lañ ko bëgg a dóor, 20-0. On veut bastonner Macky Sall. Xam nga Macky Sall, ñun naka lañ koy dóore?
Macky Sall, 90% lañ ko bëgg a dóoree. Bëgguñu dóor Macky Sall ay dóor yu sedd, ay dóor yoo xam ne moom day am 30, 25, 30, 12. Déedéet, dañu bëgg Macky Sall, bu ñu demee élection, bu toogee xool boppam, dina ne: "Aa Amadou, jël leen seeni sakte daw. Yow jaaral Gambie, yow jaaral Mauritanie, yow jaaral Mali, ku ne na nga wuti sa bopp, parce que ñii kenn manu leen duma." Gis nga, Macky Sall moo leen gën a xam ne mënta gagner ay élection Sénégal. Il le sait. Ñii toog fii di layam layame, waaw, dañuy buure urne yi, waaye bu ñu sàccee, waaw, Fuuta, waaw, nangam. Yéen man ngeen toog, tous les Sénégalais la ak seen xam-xam yépp. Yéen jàng ngeen arabe, jàng alxuraan, jàng français, jàng lépp, jàng anglais, jàng lii lépp. Yàlla dimbali leen, ngeen di ay doomu nit yu set, ngeen di ay doom yu set. Ngeen bàyyi benn doomu xaram bu mel ni Farba Ngom. Farba Ngom jàngul, jongul. Nee naa leen, qul huwallahu sax bu set mënu ko wax. Kooku moom ngeen di toog ngeen ne Sénégal ñun ñëpp dañuy nelaw, dañuy bàyyi, dañuy sàcc élection yi. Ngeen bëgg a dugal loolu ci suñu biir xel yi, dugal ko seen xel yi, ne waaw, Farba Ngom dina sàcc élection yi, waaw, bu ñëwee, waaw, voilà, doole nangam. Après, vous vous dites méritant de diriger un pays, mais vous ne méritez pas de diriger un pays. Si un pays, un nulard comme Farba Ngom peut tout manipuler ces Sénégalais-là, nous, on n'a pas droit à des élections. On n'a pas droit à aller chercher nos cartes. Restez chez vous et dormez et buvez de l'eau. Loolu mooy dëgg. Ñun suñu baay yi, suñu ndey yi jur ñu fi ñu war a juree. Ñun ñu liggéey ba accomplir suñu vie à l'étranger, ba nit ñi naw ñu, doomu aadama yi ñaw ñu partout dans le monde. Ñu am ingénieurs yi gën a avancé ci àdduna bi, ñu am doomu sénégalais yu ëpp jom ci àdduna bi, ñu am borom xam-xam yu ëpp xam-xam ci àdduna bi. Ñu bàyyi benn doomu xaraamu cottu ndeyu doomu géwél bu jonguwul. Waxuma géwél ñi de, waxuma géwél ñi, waxuma géwél yi yëpp, mais benn géwél bu jonguwul fële ci Fuuta, jàngul, jonguwul, xamul ini ani bee, sàcc ay milliards ba doy lu yomb ba dee, yor ko di ko tas ci biir dëkk bi, ne kooku mooy manipuler suñu ay élection. Ma xam ne Sénégalais yi, vous n'êtes pas digne du nom et vous ne méritez pas à diriger un pays. Loolu mooy dëgg. Ñun ñëpp Sénégalais, ñun ñëpp dinañu toog. Farba Ngom, Farba Ngom war ñu ndomb ak Macky Sall xat xaana. Ñun ñëpp ñu toog, ñu ne pat, lan moo xew Sénégal? Oh, ah, xam nga Farba Ngom moo buure Fuuta. Caa ay ser na Souleymane Baal ma ngay wëlbatiku ci bàmmeelam. Ñoom Cheikh Oumar Foutiyou Tall ñoo ngay wëlbatiku seen bàmmeel. Ah, suñu maam yu baax ya, lii la ñu mérité ci Sénégal. Ñun ñu toog, ñu ne dañuy may ay Farba Ngom fu muy sàccee ak fi mu dul sàccee. Mais yéen nañu am fulla waay. Vous vous rendez compte de ce que vous dites? Farba, gis ngeen menace bu ndaw boobu ñu ko menacé Amérique? Est-ce que gis ngeen ko fi ren? Ñëwul, parce que c'est un poltron. Vous voyez, non? Farba, menace bu ndaw boobu ñu ko fi menacé woon moo Gaston, ñu ne leen plainte Amérique. Farba jaarul ci benn frontière u Amérique. Farba xalaatatul teg tànk ci Amérique. C'est un arriviste. Yéen, Farba, xamu leen ne Farba, il protège ses milliards. Farba, il a plus de 200 milliards. Donc dina jël benn 20 milliards sànni ko ci mbedd mi pour protéger 180 milliards yi. C'est tout. Mais sénégalais yi, ñun ñoo koy ëpp fulla, ëpp ko fayda, ëpp ko jom. Mais loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Dama ne bu benn doomu aadama, dama ne opposition bi, je parle d'une opposition, xam nga, waxuma sama taalibe aka waaju njool, aka borom kurus bu bees bi, aka borom imitation, aka petit traître, waxuma kooku. Te damay joxewaat beneen alerte. Bàyyi leen xel ci candidat yi. Nee nañu bokk na ci ay plan wu Macky Sall jël bakkan, parce que nee nañu benn candidat bu dee, élection yi dañ koy reporter. Donc waa jooju, jeune boobu di boot ay doomam, di sol bàyyi laat, bàyyi afro bi noonu, di wër ci dëkk bi, dosé, di dof doflu.
Bàyyil xel ci sa bopp balaa ñuy jël sa bakkan bu ndaw bi, te teel na ci yow. Jox nañ ma ay firnde ne yow moom saggan nga, gaa yi jël nañu sa bakkan, ndax yow moom da nga mel ni cox buy dox ci biir dëkk rek, sa bopp bi sax nekkul ci sa kaw épaule yi. Bàyyil xel, Macky Sall sacrifié la, jël sa bakkan. Bàyyil xel, bu ma doon yow sax doo campagne, toogal sa biir kër nelaw rek, parce que mënoo am dara Sénégal. Yow amuloo juróomi nit yu lay votel ci biir Sénégal, te boo dof dofloo Macky Sall dina soit dina la accidenté loo. Xam nga man du ma waxantu, lu ma leen mas a wax dégg nga ko. Booy bu sew bi bokk ci candidat, maanaam yi Macky Sall fabriqué, bokk na ci, nee na dafa bëgg a jël sa bakkan. Voilà, info direct laa joxe nag. Macky Sall nee na, maanaam du Macky Sall moo koy waxal boppam, waaye dinaa la ne secret bii dox ci biir dëkk bi, maanaam ña nga xam ne ñoom ñooy dem wut secret, maanaam les renseignements généraux, l'information qui circule mooy yow waaju booy bu sew bi dañoo bëgg a jël sa bakkan. Nee nañu tu es vulnérable, yow maanaam amuloo doole, amuloo xaalis, tuuti xaalis bi nga am ñoom ñoo la ko jox. Dinañu dof dof lu sax amaana jox la kat-kat bu mag, nga dugg ci biir kat-kat bi, explosion am ci, wala pono toj ci, wala dara, wala nga romb ci benn dëkk balle perdue. Gars yi, dama lay wax rek luñ la pareel. Boo amul voiture blindée, ñoom ñi la yónni pour nga campagne, amuloo voiture blindée, amuloo dara lu dëgër, bàyyil sa bopp xel. Pour ma wax la ko rek, nee nañu Macky Sall bokk na ci ay plan pour jël ab bakkan, pour renvoyer élection yi. Ba ma ko waxee, waa ji ne ma Boun Dionne aussi jege na leen lool te wergu yaramam demeewul noonu, donc moom it am na yuñ ci xalaat ci Boun Dionne. Donc daal Macky Sall mi ngi xalaat. Amadou Bazoum moom waxoon na ko bu yàgg ne mi ngi jéem a jël bakkanam ci lépp nu mu ko mënee nag. Dama leen di wax rek pour ngeen bàyyi xel, yéen ñi ma lim nii, les renseignements généraux m'ont donné des informations claires. Naka ngeen di xamee aussi les informations là sont très claires? Mooy suba après, ginnaaw bu ma defee samay investigation, jéggal leen ma, après bu ma leeralee lépp, parce que mbirum banque la ak mbirum alal, donc du ma ci gaaw a àddu, waaye dinaa leen yëgal ne les milliardaires sénégalais, sàcc yu mag yi ci Sénégal, ñu ngi utiliser benn société de transformation d'or bu basé wu Dubaï pour blanchir ak génnee seen xaalis ci réew mi ci lu mu gën a gaaw. Donc ñu ngi rawale seen alal fi mu toll nii. Société boobu amul benn or bu fay jaar, quelque or moo fay jaar, waaye dañu créer société boobu pour blanchiment d'argent. Donc ñu ngi rawale seen xaalis, milliardaires sénégalais yi ñu ngi rawale. Am naa ay photo, j'ai des photos, am naa ay photo, am ay information, am naa ay photo, j'ai des photos, j'ai des audios. Voilà, yu bari nag mënuma koo génne lépp, waaye am naa ay photo, am ay audio que ay nit ñu ngi prêter ay prête-nom, ñu ngi rawale seeni ay xaalis di leen génne Sénégal. Sénégal, élection yi dafa leer dès midi, ñoom xam nañu loolu. Mais jeunes yi, li Américains yi di wax, we will not take it for granted. Ñii ngeen di gis ñuy bañ bañ lu ni yëpp naan wala élection warul am, nañu taxaw résister. Am na ci ñoo xam ne Macky Sall moo leen yónni pour ñu jéem a indi ay bukaane, waaw, ñun dañuy refuser, dañuy résister, waaw, indi leen résistance, waaw, élection bu mu am. Déedéet, Sonko mooy borom doole bi, nee na na élection am, na élection am. Ku bëgg a bokk, ku bëgg a faj sa mer, bootul ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye boo bëggee boot sa mer. Waaye tey yow nga ne élection du am ci Sénégal, nga ne wala da nga bëgg a faj sa mer, nga dem bootu ci ginnaaw Daouda Ndiaye, mais yow xam nga ne yow doo gagner ay élection. Yow xam nga ne tu ne vas pas gagner des élections. Yow mi toog nga ne wala élection du am Sénégal, wala bëgguma élection am, wala nangam, wala non, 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 léegi je vais prendre mes responsabilités, nga dem bootu ci ginnaaw Daouda Ndiaye. Xam nga ne yow mii bëgguloo ay élection ñu gagné ko ci Sénégal, te doo yóbbaale kenn. Jeunesse bi, seen leader yi bu ñu demee, Ñoom ñu bëgg a jaay seen ngor. Jeunesse sénégalaise bi lay waxal, leader yi nga xam ne topp ngeen leen ndax Pastef, parce que leader yu bari nag ci internet bi fii topp nañ leen Pastef fa tax. Voilà, képp ku bëgg a dem jaay ngoram, waa Pastef bañ leen ba tëdd ci suuf. Jeunesse, bu leen benn leader politique divertir naan leen waaw, kaay leen ñu ànd ak diw, bañ leen. Topp leen le projet. C'est le projet qui est véridique et c'est le projet qui va dégager ces bandits là de ce pays. Loolu mooy dëgg. Ku fi juum nga ne wala man damay toog déglu leader, leader bi ñëw ne la waaw, nañu ànd ak Daouda Ndiaye, leader bi daf lay yóbbu ci ay diversion, ci ay diversion la lay yóbbu. Wala nañu ànd ak kii, wala nañu ànd ak kale. Bàyyi leen xel ne ñoom ñu.